أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ci Daara Koki TV, ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen jataay ci suñu jataayu koor, ci émission bi ñu tuddee Xam Sama Attey Koor. Tey di suñu 20eelu jataay. Mu mel ne ñu ngi génn ci 20 yi di dugg ci fukki yu mujj yi ci weer wi, di fukk yoo xam ne nii gën naa dolliku ak ngëneel boo ko xooleek li nga xam ne jiitu na ci ay fan. Bokk na ci ngëneelu guddi googu mooy guddi googu ñu fi doon waxtaanee di Laylatul Qadr, te mu sax ci xadis yu bari ne mu ngi ci fan yooyu, waaye rawatina ci bis yu guddi yu tool yi, comme niñ ko junjee woon. Yonent bi ne woon taxarraw laylatal qadri fil witri min al ashri al awaaxir. Kon mu nekk fukki fan yoo xam ne nii lu waaye doon góorgóorlu ba koor gi tàmbaleeg léegi war na ko yokkuwaat baax a baax a baax, ndax kat ñu ngi gis ci yonent bi ci benn xadis bu sayyidatna Aïcha nettali di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala al ashru axya al layla wa ayqada ahlahu wa shadda mizarahu, rawahu Muslim. Xadis bi sayyidatna Aïcha nee na yonent bi bu fekkee ne mosaana nekk ci koor, bu fukki fan yi mujj yi duggee rek mu taxaw guddi yépp, waaye daawu ci am day yee ay waa këram, ñoñam, soxnaam ñi taxaw guddi yooyu, waaye da daan takk ndiggam nag fas yéene dundal guddi yooyu, ndax Laylatul Qadri li ñu wax ci ay ngëneel li ci nekk, koo xam ne nii màng na, Yàlla dëppale na ko ak bis guddi googu, li ci nekk ci ay xéewal ak i ngëneel ak tuyaaba ak jëf ju jaamu Yàlla gu rëy, kooka mel na ne yool boobu xajul ci dundu doomu aadama. Comme niñ ko waxee woon, jaamu Yàlla gu ñu nangu ci Laylatul Qadr yi mu ngi tolloog wala moo gën jaamu Yàlla 1000 weer, nga xam ne buñ ko xaymaa day nekk ci ay 80 at ak lu topp, ñett wala ñeent. Bu ko defee ci guddi yooyu amaan na ngëneel, mooy li ñuy wax jaamu Yàlla googu ñuy wax li'tikaaf, ci liñ ko gën a taamoo. Xam naa ci jotaay yii di ñëw danañ gën a faram-fàcce li'tikaaf nan la ak sart ya ak nan lañ koy defee. Waaye liñ ci gën di faral di def mooy qiyaamul layli, mooy buñ defee taraaweex ginnaaw julli gee, mooy ràkk yooyu nga xam ne dañ koy dajaloo ci jàkka yi. Bu demee guddi gi demee ba ca kanam nag ñu dajalewaat di dundal guddi gi comme niñ ko doon defee ci taraaweex yi, ñu tuddee ko xiyaamul layli. Xiyaamul layli nag jaamu Yàlla goo xam ne nii gu màgg la, day baax ci jullit bi mu koy taxawee saa su ne. Bu ñu xoolee ci Alxuraan, yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam dañ ko da nekkoon lu war ci moom. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Suñu borom muy naan ko guddi gi jugal nga julli ci, jaamu ci Yàlla, tahajjud ci, ndax Yàlla yéegale ci maqaama mu kawe moom noonu. Waaye keroog bi nga xamee ne jox nañ ko risaala, jox ko nubuwa, jox ko mission ba, ne ko demal nga woote ji, jottali kàddu Yàlla gi. Bu mu demee sàngu dañ ne ko jugal yow, du nekkoo kuy tëdd, nekkoo kuy nelaw, qumil layla illa qalila Nisfahu aw unqus minhu qalila. Jugal taxawal guddi gi yëpp ba mu des tuuti rek lañ la ci may. Waaye taxawaay julli guddi nag moom mu nekk lu ñuy sopp ak lu màgg lool ci jullit bu manti doon. Téere yi wax nañ ci lu baree baree bare. Bokk na ci gaa yu baax yi seeni melokaan mooy dañuy taxaw guddi yi. Bu ñuy jàng histoire yenn saxaaba yi ak boroom xam-xam yu mag yi jiitu woon, ñu salafu saaleh, dañuy gis ne am na ci ñoo xam ñoom seen mbir lépp nekkoon na mooy xëntewoo taxaw guddi yi ci ay rakka. Ndax ay xadis yu bari rot na, am na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ne am na waxtu woo xam ne mu ngi ci biir guddi, amul benn jullit buy tombeek moom ñaan ca lu dul suñu borom daan nangu ñaanam googu. Mu ne woon am na li gën ci jaamu Yàlla mooy ñaari ràkka yoo xam ne ni jullit bi dana toog ba guddi mu jóg julli ko. Su bu bañul woon sonal leen kon ma def ko muy farate ci yéen. Te jaam ya nga xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi leen di tagg ci téereem bi, di kañ seen melokaan, naan wa ibaadu rahmaani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, di tudd seeni melokaan, seeni doxalin, seeni jëfin. Bokk na ci lu ñu leen taggee woon mooy walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Ñooñu de dañuy fanaane taxaw di rukon ak sujjóot ngir seen borom. Waaye tamit bi mu wax melokaanu gëm Yàlla, ku gëm Yàlla, innama yuminu bi ayatina alladina ida dukkiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Nga xam ne ñooña fu ñu leen di fàttalee rek kàddu borom bi, ñu ngay tiit, waaye ñu ngay boole ci ak sujjóot te duñu rëy rëy lu mukk. Nee na bokk na ci melokaanu ñu gëm ñooñu, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ñooñu de seeni yaram du xam lal ba mukk, mu ngay gàddaay lal ya ngir lan? Ñaan ak taxaw guddi ya, di xemmem xéewal yi nga xamee ne moo nga fa suñu boroom, waaye di tiit ca mbugal mooma nga xam ne mooy mbugalum safara. Waaye ci li nga xamee ne wërsëgal naa leen ko tamit danañ ci dépensé. Suñu boroom ne ñooñu de la ma leen di faye du ma leen ko wax, kenn xamul nan nam toll, dama leen koy nëbbal comme ñoom dañ daan nëbb seen jaamu Yàlla ca guddi, la ma leen di faye surprise laa leen koy defal. Fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana de am na fa ay néeg yoo xam ne nii boo nekkee ci bitti yaa ngi gis la ca biir, waaye boo nekkee ci biir yaa ngi gis la ca bitti. Mu ne loolu de ñi nga xam ne ñooy fanaane julli ñoo ko moom. Kon am na aay yu bari, xadis yu bari, buñ duggee ci siiratu saxaaba, seeni histoire ak seeni xisas, seeni nettali, dañuy fekk ne ñooñu seen ñu farlu woon lañ ci taxawaayu guddi bi. Ba ci suñu mag ñii loolu ñu ko fonkoon lañ, ñu fonkoon taxaw guddi lañ. Ñu ngi nettali ne Sëñ Tuubaa day wax ni nañu wàcc lal yi, sax ci der yi ba dem ci biir bàmmeel. Buñ demee ci biir bàmmeel, ku bëgg a nelaw nga nelaw nga nelaw, waaye fii nelaw xaju fi ci kaw suuf. Kon bu ko defee jullit bi li mu war a gën a xëntewoo mooy jaamu suñu boroom, jaamu suñu boroom ngir ëllëg mu am ngërmaane suñu boroom, suñu boroom jéggal ko, dugal ko àjjanal firdaws, mu texe foofu noonu. Kon xiyaamu layli ni mu màggee ak ni mu toll ci jaamu Yàlla, gën nañ koo baax na lool ci waxtu wu ne, waaye gën nañ koo sopp ci fukki fan yi di fukki fan yu mujj ci weeru koor. Bokk na ci ngëneelu xiyaamu layli ak tahajjud, mooy di taxaw guddi yooyu ci ay rakka ci naafila.
Mooy ne ku ko def, suñu borom dalay jéggal say bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Xadis bi yaakaar naa jiitu woon nañu leeral ko. Waaye bokk na ci ngëneelu mooy ne képp koo xam ne nii taxaw nga koor gi ci ay rakkay naafila, suñu boroom dana la jéggal lépp loo xam ne ni jiitaloon nga ci ay bàkkaar. Waaye bokk na ci ngëneelu naafila ak xiyaamul layl googu ba tey mooy ne suñu boroom bàkkaar yi nga xam ne ñu ngi koy def ci sàggante gi ñuy dal ci yeexe waxtu julli yi, wala buñ nekkee ci julli suñu xel di nekk ci yeneen, ci mbirum àddina ak ci yeneen, ba julli ga nañ ko waroon defee duñ ko defee, duñ ne ko defee. Waaye yenn saa yi nit dana juum mooy xibla, moo xam mu xam ko, moo xam mu ñàkk ko xam. Waaye ak njuumte yu mel noonu nga xam ne ab jullit mu ngi koy dal te mu nekk bàkkaar yu mag a mag a mag, ñaa xiyaamul layl rek moo ko ci dimbale, suñu boroom faral ko bàkkaaram yooyu. Waaye naafila daa bokk ci li nga xam ne xiyaamul layli boog taxaw guddi ci ay rakka daa bokk ci jaam Yàlla yi gën a Yàlla gën a fonk, gën a sopp ci jaam bi mu koy taxawee ginnaaw farata yi nag. Moo tax suñu boroom day wax ci ab benn xadis qudsi, nee na amul lenn lu ma gën a bëgg lu dul jaam bi taxaw ci li ma farataal ci moom. Waaye nag ginnaaw farata ya, jaam bi du dañ di góorgóorlu di jaamu Yàlla ci ay naafila ba ma sopp ko. Mu ko soppee nag, maay ay bëtam, maay ay tànkam, maay léppam. Waaye tamit bokk na ci ngëneelu xiyaamul layli ak tahajjud mooy ne nit ki ki koy taxawee, suñu boroom da koy dugal jannatul firdawsi, waaye da koy musal ci sawara. Kon daal guddi yu màgg lañ, guddi yu tedd lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a jaamu Yàlla la. Nee nañ da daan taxaw guddi yi ba tànk yi di xar, ba njabootam naan ko: xanaa di yow la Yàlla jéggal li nga jiital ak li nga dese lépp ci ay bàkkaar? Mooy leen: xanaa nekkuma kuy jaam buy sant. Waaye lim daan góorgóorlu yëpp, bu weeru koor ñëwee day amaat beneen taxawaay. Waaye lim daan góorgóorlu ci weeru koor, bu fukki guddi yi duggee mu gën a yokk taxawaay. Kon fukki guddi yu màgg la, nañ ci gën a yokk taxawaay, ndax mën naa am ñu ne dajeeg laylatul qadri ak la ca nekk ci aw yiw, la ci nekk ci ab yool. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu ak dëpp lañu ci jaamu Yàlla yooyu yëpp bañ mën ko taxawee. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla nangul ñu suñuy koor. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.